Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Amaat nañu mbégte lool àndaat ak yéen. Dañuy dem foofee ca diwaanu Louga ngir rek taataan li nga xam ne moom moo fa xew, di tiis woo xam ne itam moom moo leen dal. Sang bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar. Yaa ngi en direct ci Sans Limites TV, nga présenté ñu, wax ñu exactement lan moo fa xew.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Di leen joxaat seen wàccuwaay. Waaw, ñun daal, dimanche bi weesu nii, dañoo am benn naqar bu dal suñ kaw. Loo xam ne donte ne suñ borom moom mooy wàcce am noto, waaye li kulli shay'in sababu, lépp loo gisee am na sabab. Mooy semaine bi sës ci màggal gi. Ci dimanche ba la weesu. Bokkut dimanche bi.
Cet appel est désormais en cours d'enregistrement.
Sama benn mag boo xam ne dafa yoroon, da doon livré. Jakarta la yoroon doon livré. Léegi nag mu am benn yenn bagage yu waroon a dem Maroc, mu waroon kaa yóbbu. Léegi mu jaar ci côté yi Caaroy bi. Léegi police yi Caaroy yi daa koy arrêté, daal koy laaj pièce bi moto bi, mu jox leen ko ba mu des assurance. Te moto bees tàq la daanaka. Bi ñu ko jëndee sax ak bi affaire yi amee, bi fee yi amee, yàggul, matul 15 jours.
Matul 15 jours.
Non, matul 15 jours. Moto bees tàq la. Parce que moom alo Dakar ba yoroon quoi, diggante Dakar la doon daw ak Touba. Mais quand tabaski bi dafa jaayoon oto bi. Léegi comme que tiir ba durant bi muy toog ak yooyu noonu, mu ne xaaral ma jënd moto comme ça nekk ni fi ba kañ lay am oto. Léegi bi ñu ko laajee pièces yëpp, mu jox ko ba mu des assurance. Ñu ne ko am ci assurance, mu ne dagg buuma assurance. Ñu ne ko léegi da ngay joxe 6 000 pour ñu mën laa bàyyi. Mooy léegi man mu est pour l'instant nii yoruma 6 000. Mënu ma leen a jox 6 000. Léegi ñu ne ko boo ñu joxul 6 000, moto bi dem. Te moom bagage mi ngi waroon a dem, bagage mi ngi waroon a départ. Daanaka ci dimanche la am, mi ngi waroon départ lundi la waroon a dem.
Lundi.
Lundi la waroon a dem Maroc. Yenn yi Maroc la waroon dem. Léegi nag ci lañ xëccoo noonu, benn police bi moo taxawoon. Léegi beneen police bi, bi ñu gisee Abdou Diop di jàppanteeg police bële, parce que police bële mi ngi commencé bëgg a monté, bëgg a dugal ci oto, bëgg a force nag dañ may jox 6 000 fa la force. Te ñoom amuñu benn droit pour Abdou Diop jox leen 6 000, parce que li leen loi bi sant mooy boo jàppee nit ci ay papier, moo xam oto la, moo xam lu mu mënti doon, da nga koy bindal mu dem commissariat jël ko. Ñoom amuñu droit laal xaalis, ñoom amuñu droit laal xaalis. Monot yi ñu ko doon jéem a takkal itam, nit doo wax ak moom rek une deux trois rek nga ne dama lay takkal monot pour lan, bëgg laa jaay doole. Loolu parce que lii nii donte ne seen liggéey lañ doon def, mais seen liggéey dañ ciy jum carrément, te jaay doole lañ ci indi, lañ jëfandikoo. Garaat bi ñu takk, ñun ñoo leen ko takkal, ñun askan wi, ñun ñoo leen ko takkal. Kon waruñu ñoo jaay doole ci loolu. Ci la
Léegi yan firnde ngeen am ne maanaam ñi def lii kat ay takk der lañu? Ci lan ngeen basé wu ba xam loolu?
Mais ñoom ñoo woote, ñoom ñoo woo sapeur bi.
Ñoom ñoo woo sapeur.
Ñoo woo sapeur parce que biñ koy jéem a dugal ci oto bi, baat bi moo dal ci koñu oto bi. Mu dara ji commencé sotti, baat bi fekk na ndakate baat bi dafa damm quoi. Ci lañ ci ñoom biñ woowee sapeur dañ ne.
Baal ma, nga ne baat bi dafa dammu.
Baat dafa damm. Dox bi moo damm. Léegi ñu woo sapeur ne affaire bi choc la. Ñoom loolu lañ déclaré. Sapeur ñëw, sapeur moo ko jël yóbbu ko CTO. Sapeur moo ko jël si foofu yóbbu ko CTO. Mais borom jakarta yi newoon foofu ñoo ne lii du choc. Fii ci jëmmi boppam ñoo ko doon buntu xataa, bëggoon kaa mën a dugal ci biir oto bi. Ñoom ñoo ko def nii, ñoo ko gaañ. Ñoom dem tegguwuñ tuuma. Tegguwuñ tuuma. Ci lañ ko yóbbu sapeur, ci lañ ko yóbbu ko CTO.
CTO.
Avant ñu koy jël, commissaire bi woote na bu Caaroy. Parce que ñoom nanguwuñu ko ne jël, parce que kaay dañ ne kaay urgence bi dafa bari. Léegi commissaire bi woo juge bu Géejawaay. Parce que zone boobu la amee quoi. Juge bi moo woote ci directeur hôpital bi CTO, mu wax ak moom, mu ne ko fi mu ne kaay dañoo bari fi mu ne. Xam naa ne comme que moom ci état bi lay liggéey, affaire yooyu noonu, ñu xaw a waxtaan. Après mu ne ko d'accord. Léegi ñu ne 200 000 la ñu joxe pour ñu mën a jox malade bi lal. Ñoom policiers yi ñoo joxe 200 000 yi.
Ñoom policiers yi ñoo joxe 200 000 francs yi.
Waaw, ñoom ñoo ko fay, ñoom ñoo jël malade bi en charge. Ñun ak ci Ahmed li ma nettali, Ahmed moo nekkoon ak moom. Bu affaire yi amee, Ahmed lañu woo. Ahmed moo ñëw hôpital, moo ñu ko jiitu. Parce que man Thiès laa nekkoon, sama mère moo ma woo rek na ma Abdou Diop dafa def soog.
Mais dox bi dafa damm. Ci laa jóge Thiès dem CTO, def direct CTO dem. Bi ma demee sax laa ko laaj, ci ngoon bi laa ko ci ay côté ay 19 heures daanaka, parce que dañoo dem ñu ne mën nañu kaa gis feeg 18 heures.
Mais ki nga gis moom nga bokkal, moom Abdoulaye, n'est-ce pas?
Waaw, man ak moom ñoo bokk papa, moo nekk suñu taawu papa.
Ah d'accord.
Moo nekk suñu taawu papa. Léegi bi loolu amee, léegi am na ci jëmmi boppam moom moo ma wax ne ma gars yi biñ ñëwee, ñoom ñoo jël malade en charge moom. Parce que ñoom ñoo ko jël, parce que ñoom ñoo ko gaañ, ñoo ko def noonu. Léegi ñu ne ko docteur bi daane leen léegi pour ñu def maanaam analyse yi, maanaam mën nañ kaa rajo ñu xool ba xam fan la gaañu ak maanaam ban blessure la am ak yooyu. Mais du efficace. Mais am na benn produit boo xam ne da ngeen koy jënd, mi ngi jar 35 000. Su ngeen ko jëndee, dañ koy def ci yaram bi, mu mën a tas ci yax yi, ñu mën a xam exactement fan la gaañu. Am na 35 000 yooyu rek, su ma juum moom la ci def. Mais leneen li ci, parce que boobu mënul woon a xaar, malade mënu woon a xaar, parce que boobu Abdou sonn na.
D'accord.
Mënu woon a xaar. Ci lañ dem jënd kii bi, ñu ñëw def analyse bi ñu génnee. Man daanaka damaa bougé woon sax, mais bi ma ñëwee laa laaj ànd ak mënuma exactement dox bi moo damm.
Dox bi moo damm.
Waaw, dox bi moo damm.
D'accord.
Léegi nag ñoom policiers yi nag ñu ngi doon ñëw ci biir hôpital bi. Ñëw nañ ko, mais jabaru Abdou bi muy Xadi nangu ma woon a wan policiers yi, parce que man policiers yi laa bëggoon a teg bët. Laaj leen ba xam exactement lii nan lañ ko mën a defee ci doomu aadama ci 6 000 francs nga rey doomu aadama 6 000 francs ci ñoo xam ne ñoo ñu waroon a aar. 6 000 francs, loolu dafa ñaaw.
D'accord. Léegi famille bi ñoom, ba ñu jotee information bi, seen réaction, ginnaaw wax nga soxna si am na yaay, am na papa, ñoom bañ jotee information bi, naka la ñu réagir?
Mais métti métti lañ réagir parce que père de famille la. Père de famille la. Sama papa bi ñu
Amoon na ay bant moom.
Amoon na juróomi bant, xamu juróom benn bant.
Allahu akbar.
Te ay xale yu ndaw lañ. Ay xale yu ndaw. Père de famille la, barke maam Cheikh, ba pare nekk jëwriñ biir kër Sëñ Abdou Karim.
Dëgg la.
Jëwriñ la bi. Parce que sëriñ biñ ko yëgee am na lu ko metti lool. Ndax wax dëgg Yàlla, maanaam mënoon naa demee neneen ba bokkut ak ñii. Waaw, mais metti képp la ñuy daal.
D'accord. Léegi yéen lan ngeen di sàkku ak lan ngeen di xaar itam?
Mais def nañ autopsie parce que bi affaire yi amee ba man biñ ma woowee ci samedi bi boobu maa ngi tubaab, ñu ne ma Yàlla dogal na wàcc na, Ahmed moo ma woo. Mais man li ma njëkk a wax, ma la wax ne di génn hôpital fii ak defuñu autopsie. Ahmed na ma ñu ngi ci. Léegi nag ci lañ def autopsie bi. Autopsie bi nag xamaguma exactement ba xam lan lañ ci génne, mais am nañ ay papiers yu ñu yóbbu mairie, am na bu ñu yóbbu commissariat itam. Man itam déggante naag procureur ba mu wax ma, procureur bu Dakar boo ko teg bu Guédiawaye, ba mu wax ma na ma léegi moom mënu cee joxe ay conseils parce que procureur waajur la ci man, mën naa ma wax lool. Parce que Abdou Diop man moo boole woon ma taw procureur sama papa daanaka mën naa ne ci ay loxoom la yaroo. Parce que xaritu papam la woon.
D'accord.
Ju xamu magam. Bi ma déggante moom mu ne ma léegi man mënu ma la ci jox conseil parce que damaa waatoon bi may kii, waaye daal mën naa la wax daal maanaam dañu ni dem ngeen jël avocat, avocat moo leen ko mën a toppal. Waaw, avocat moom moo leen ko mën a toppal. Léegi ñun jël nañ avocat, jël nañ lépp. Autopsie bi nag exactement xamuguma lan lañ lan moo ci maanaam moo ci nekk.
D'accord. Moom dimanche la génn àdduna, jot ngeen ci corps bi boobaak léegi wala?
Jël nañ ko, démb lañ ko denc.
Dem ngeen ko jébal boromam.
Waaw, parce que bërki démb la ñëw, démb la woon ban jour sax?
Démb la woon talaata.
Ah.
Démb la woon talaata.
Waaw, talaata, altine la ñëw, altine ci guddi, parce que altine lañ déclaré ne ci lañ koy, mais altine dafa fax ak màggal gi. Bi ñu ñëw daanaka ay 22 heures jot na. Léegi sëñ Karim daal di joxe ndigal na nañ ko fanaanal ci jumaa bi ba suba ñu denc ko. Ndax na ci moom noo xam ne.
Sëñ Abdul Karim
Waaw, sëñ Abdou Karim Mbacke. Mooy Abdou Diop ne noo xam ne maanaam munu kaa denc nii rek ci guddi gi nii te mbooloo mi teewuñ ko.
D'accord, je vois.
Waaw, te sëñ bi itam woote na ci hôpital bi itam, sëñ bépp taxaw boo xam ne sëriñ war na kaa taxaw diggante taay barki man Rafa def na. Bu fekkoon ne koppar rek ay taxaw mu jóg, sëñ Karim mën naa ne kon moo ko yëkkati.
Tout à fait.
Ndax yëkkati na fa xaalis bu takku. Maanaam indi ko ci hôpital, waaye nag dafay nekk ne loo xam ne maanaam bakkan bu waroon a rot la, mais anam bi mu amee man moo ñaaw.
Maanaam Li waroon a dem la, mais anam bi nga xam ne moom la amee moo ñaaw d'après ni nga ko expliqué.
Anam bi ci jëmi boppam moo ñaaw. Fi mu ne barki alxuraan karim.
Dafa metti parce que père de famille pare xale la. Bu amee 40 ans wala 40 ans bu tegee ci layam. Xale bu ndaw la Abdou Diop, ba pare nekk père de famille, wàcc am fi ñaari soxna, wàcc fi ay xale yu ndaw. Ñii ñu rey ñu ko nii dafa metti.
Doy na waar.
Ci 6 000 francs, 6 000 francs, 6 000 francs, 6 000 francs, waru nit warut a jël bakkanu jàmbur.
Wallaay.
Ci 6 000 francs. Xat lijjantiwul dara. Fekk nag xam nga lan mooy problème Sénégal? Mooy am na ñoo xam ne boo leen ko waxee, ñu ngi naan la ay waaw, du mujj fenn, parce que bu ngeen demee ci yoon itam ñoom la ñuy jox dëgg gi, nangam nangam. Mais ñun lu mu laaj danañ ko def. Dañoo am suñu kilifa di maanaam di leen déglu. Instant bi nekku amaguñu temps pour dem ci ay télé di kii di wax, mais dañu bëgg rek ñëpp yëkku ne affaire bi daf ñoom metti, parce que am ñun ñëkku ñoo dal. Am na ñoo xam ne ay takk der ñoo leen faat, ñëkku ñoo dal, mais ñun ñoo metti, barke Alxuraan karim, daf ñoo metti ba ci kanamu Yàlla, parce que nii mu amee nii lu ñaaw la, lu ñaaw a ñaaw a ñaaw la.
D'accord, ñu ngi lay masawu ak famille bi yëpp. Nga fàttali ñu tur bi ak wax itam lan nga bokk ki nga xam ne moom la ñu faat di Abdou Diop.
Waaw, tur bi El Hadj la. Non, Abdou Diop papa lañ bokk. Papa lañ bokk, mooy sama taawu papa.
D'accord.
Moom sama taawu papa.
Jërëjëf El Hadj.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax a baax moom El Hadj doon indi ay leeral ci ni ñu fàttee ki nga xam ne moom la bokk ak wayjur bu góor di Abdou Diop. Moom nag mu génne àdduna dimanche démb nag lañ ko doon jébbal boroomam foofee ci diwaanu Louga. Ñu topp ci li nga xam ne moom mooy enquête bi, xool fan la wànn di mujj ki gàttam. Moom Abdou nag wuy ji na boroomam, démb lañ ko doon jébbal boroomam. Ñu ñaan rek Yàlla suñu borom Yàlla yërëm ko te xaare ko aljanna, jéggal ko ay bàkkaaram. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun.